Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di Jàng du Wees. Bii jàll ñoo ngi commencé woon ak yéen waxtaan wi jëm ci balaas ya, muy peese gi suñ borom di peese jëfi jaam ñi. Moo tax suñ borom xam-xam yi dañuy wax ne fa yudaxul mizaanu li wasni ahmalil xibaat. Ëllëg yawmal xiyaam suñ borom dana jël ay balaas yu maandu teg ko ngir peese ci jëfi jaam ñi, kenn ku ci nekk la nga jëfoon. Imaamul Xurtubi yu nag nee na loolu ba muy am mooy day fekk gannaaw bu ñu leen xisaabee ba noppi nag, ci la ñuy doog a commencé maanaam peese seeni jëf, comme ni mu ko waxee woon. Ndax nee na maanaam xisaab moom mooy régler jëmmi li nga indi ba xam baax naam baaxut ak normal nam normalut ba noppi. Ndax suñ borom mboolem julli goo mos a julli du ñëw peesal la ko aw yiw, day xool julli ya ca baax yam ca nangu yooyu lay peese, yam ca nangu da koy seppi génne. Kon bu gannaaw bu la xisaabee ba xool nag lam war a peese nag, ci la lay doog yóbbu ca balaas yi nag, ñu xool lan nga jëf ci lu baax mu fay la ko. Léegi nag tegtal yu baree baree bari ñëw na ci alquran ak ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yuy tegtale wér goo xam ne balaas yooyu ñu wax ne suñu borom dana ko teg ngir peese ci jëfi jaam ñi am na. Loolu ay maanaam misaal yu baree baree bari ñëw na ci. Léegi nag borom xam-xam dañoo wuute ci ndax benn balaas kese la suñu borom teg di ci peese jëfi jaam ñi wala ay balaas la, maanaam jëf ju nekk ak balaas ba koy peese, wala benn balaas la suñu borom di indi ci bis penc ba daal di ciy peese jëfi jaam ñépp, wala nit ku ci nekk dafa am balaasu boppam boo xam ne ci lañ koy peeseelee ay jëfam, wala sax jëmmi jëf yi, jëf ju ci nekk balaas boo koy peese bokkul ak moroomam. Kon loolu am na wuute ci diggante borom xam-xam yi. Moo tax mu ne waxat dallat an nususu sharhiya ala anna al mizaana mizaanun xaqiqiyun lahu kiffataani, dégg nga, tuuzanu bihi ahmaalul hibaat, wa huwa mizaanun azimun laa yaqdiru qadruhu illa allah wala qadrahu illa allahu taala. Wa qad ixtalafa ahlul hilmi hal huwa mizaanun waaxid tuuzanu bihi ahmaalul hibaat am anna al mawazin mutaaddida wa li kulli shaxsin mizaanuhu alxaas. Kon léegi nag am na ci ñoo xam ne dañoo tegtaloo ne balaas benn balaas la, benn balaas la bu suñu borom di teg ngir maanaam natt ci jëfi jaam ñëpp. Ñooñu nag dañoo tegtaloo aaya bi suñu borom wax ne wa nadahu almawazina alqista li yawmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Ngeen bàyyi xel ne Xafsu lay tare nag, bu dee Warsu la moom wa nadahu almawazina alqista li yawmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaalu xabatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Suñ borom nee na ëllëg yawmal xiyaam danañu teg mawazin la wax, maanaam ay balaas yoo xam ne dañoo maandu lool, danañ ko teg ëllëg yawmal xiyaam peese ci jëfi nit ki. Suñ borom nee na kenn du fa tooñ kenn, kenn ku ci nekk rek la nga indi lu toll noonu lañ lay defal. Kon loolu mooy aaya bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo gëm ne balaas yi du benn balaas waaye mawazin la, ay balaas yu bari la, kenn ku ci nekk ak sa balaasu bopp bi la suñ borom di peeselee say jëf. Ñi gëm loolu dañoo tegtaloo ci aaya bi mu wax, ndax dañoo gis ne wa nadahul mawazin la alxuraan wax, foofu daf ko jam. Moo tax ñu ne kon ay balaas yu wuutee wuute lay doon waaye du doon benn balaas. Suñ borom nee na kenn ku ci nekk nag bu ñuy peese say jëf boobu lu toll ne xabbatin min xardal, maanaam ni ma la ko mën a misaale, lu mu tuuti tuuti ba toll ne fépp suuf sax wala mu gën koo ndaw, du tee suñ borom nee na dana ko peese moom balaas boobee. Ñi nga xam ne nag dañoo tegtaloo ci ne balaas yi benn balaas la boo xam ne moom la suñ borom teg peese ci jëfi jaam ñëpp, ñoom dañoo tegtaloo ci xadis yonent bi bi muy wax ne yudahul mizaanu yawmal qiyaama ba ila axiril xadis. Xadis boobu nga xam da ko commencé foofu, dañoo wax ne looloo tax ñu ne kon misaan la yonent bi wax, kon moo tax ñu daal di koy def mufrad, def ko benn. Léegi nag ba tey ñi nga xam ne dañoo wax ne maanaam balaas yi benn balaas la, ak donte ay bi ñëw na wa nadahul mawazina, mawazin googu ñoom dañ koo déggee ne mawazin li ci suñ borom na maanaam mooy jëmmi jëfi jaam bi, jëmmi jëf yi wuute gunu wuute, jëmmi li ñuy peese bari gu moom la def daal maanaam jam, maanaam jëmmi jëf yi niñ baree bari, loolu la jubloo wax ne jëmmi jëf yi wuute yi la ñuy teg ci balaas ba daal di koy peese, waaye du caagi ne jëmmi balaas bi ci boppam la jubloo jam, waaye jëmmi jëf yi la ñuy teg ca balaas ba bari gum bari nekk ay xeeti xeet, moo tax mu ne woon nadahul mawazina. Nga xam ne kon mawazin ñoom xëy na dañ Dañoo wax ne ñoom niñ ko déggee mooy jëmmi la ñuy peese, maanaam moom la suñu borom jëm, waaye jëm xawut jëmmi balaas bi ci boppam. Bu fekkee nag ahadis yi nga xam ne day ñëw ngir tegtale wéru balaas ba ak ya ci aju, bokk na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne xan Abi Hurayrata xan nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala: kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fi lmizan, xabibataani ila Rahman, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Abu Hurayra nee na jëlee na ci yonente bi salama, mu wax ne day ñaari baata ngi ne yoo xam ne woyof la ci làmmiñu nit ki, waaye lu diis gànn la ci balaas ya. Saqilataan fil mizan, xabibataani ila Rahman, ñaari baat la yoo xam ne suñ borom sopp na lool ku koy wax. Ñu ne ko yan ñaari baat la? Mooy subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Baat yooyu moom yonent bi nee na képp koo koy wax sax say bàkkaar doonte dafa toll ni duusi géej gi, suñ borom dana la ko jéggal. Ku ko wax 100 yoon rek ñu jéggal la sa bàkkaar yi. Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Ku nekk ci ay xat-xat tamit di ko wax dana ci génn incha Allah. Bari loo koy wax dana tax njàqare doo ko dund. Léegi kon xadis yi tegtale na balaas yi moom am na, xadis boobu moo ci njëkk. Kon yonent bi wax ne ñaari baat ngi ni woyof ci làmmiñ te diis ci balaas, tegtale na kon balaas am na yu ñuy peesee jëfi jaam ñi. Ba tey nag borom xam-xam yi dañoo wax ne kon loolu mooy tegtale bi tegtale ne wax yi danañ ko peese. Maanaam jëf, ñu bari dañuy jàpp ne kon jëfi nit ki rek la ñuy peese, waaye ndekk ay wax sax yowmal xiyaam balaas yi day peese ay wax. Ndax loolu la wax ne wa mimma yadullu ala wasnil aqwal xan Abi Hurayrata, xadis boobu yonente bi wax lu aju ci wàllu wax la, muy tudd ay baat, kon ndek suñu borom dana peese wax. Wa yadullu ala wasnil ahmal, bu fekkee ne nag li nga xam ne mooy tegtale ne jëfi nit ki tamit danañ ko peese, mooy xadis bi yonente bi wax ne Abu Darda moo ko nettali, daan ne qaala samixtu nabia sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: ma min cheyin yudahu fi lmisani asqalu min xusni alxuluq, wa inna saaxiba xusni alxuluq la yabluxu bihi darajata saaxibi sawmi wa salaati. Saxiixun, maanaam sunanu Tirmisi yu. Abu Darda nee na dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul dara loo xam ne def na ko teg ci balaas mu gën a diis jëf ju rafet. Maanaam mboolem lu ñu mën a teg ci balaasu nit ki ci ay jëfam, amul lu ca gën a diis jikko ju rafet, maanaam jikko ju rafet, maanaam rafet jikko. Waaw, moo tax mu ne asqalu min xusnul xuluq ji, maanaam jikko ju rafet daal mooy gën a diis ci balaasu nit ki ba ëllëg yomal xiyaam. Yonent bi daal ne borom jikko ju rafet day dana jot ci daraja loo xam ne mooy gën a kawe sax darajay ki daan woor ak a julli. Kon amee jikko ju rafet dana tax yomal xiyaam buñ peesee say jëf mën ngaa ëppale sax ñi nga xam ne dañ daan woor ak a julli. Kon jikko ju rafet moom moo jiitu ci lépp. Léegi nag bu fekkee ne bi nga xam ne moo tegtalee ne danañ peese maam saxaiful ahmal, nee na ñenn ñi nee nañ duñ peese jëmmi jëfi ji wala jëmmi wax ji, waaye jëmmi téere bi nga xam ne ci lañ bind jëf ji, jëmmi téere bi lañuy peese, ndax téere bi moo làmboo. Loolu nag moom xadis bu gudd gudd la boo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko. Waaw, léegi bu ñëwaatee danañ indi xadis boobu, bu ko defee continuer ak yéen incha Allah ngir mën a àggale waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.